Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fu waay mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar fii ci Guédé Bousso. Njëkk ci njëkk nag ñu ngi siyaare alxalifatul am li tariixal muridiya Cheikh Muntaqa xafisahullahu wa ayadahu wa raa, di ci toftal sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbacke Bousso di borom dëkk bi nga xam ne fi la ñuy defee émission bi tey. Bu ngeen di gisee nag fii nag ci fii nga xamante ni mooy Guédé Bousso, ànd ak gaa yu baax yi di Xam Sam Réew TV. Ñoom nag ñu ñëwoon fi ngir am ay luñ sàkkoon ñu def ko, mooy ak ay leeral rek ci li nga xamante ne ni xëy na xew na fan yi fii ci Guédé Bousso, wala boog yàgg na fee xew sax, waaye day doog a fee siiw ci li ñuy wax jumtukaay yi, muy dóor yoo nga xam ne dañ koy dóor nit ko wax dafa jàddu yoon. Loolu nag buñ ci amee luñ ci leeral, dañ ci bëgg a leeral yenn point yoo xamante ni rek dina am solo nit ñi xam ko. Ñu xam ni ndigal la loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax, ndax moo ne azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Nee na aji njaalo ju góor ak aji njaalo ju jigéen na ngeen dóor 100 yar, te bu leen ci am ñeewante waa wala ta'xuskum bihima rafatun fi diinillaahi, mooy neen ko def ca xam ni bu leen ci am benn complexe wala benn maanaam jax-jaxal, waaye xam ne diine yàlla mu jum digle. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne ci état islamique la nekkoon. Kon nag bu ñu nekkee fii ci Sénégal foo xam ne xëy na day réewum laïc wala yu mel comme ni ñu koy waxee, ñu gis ci Touba foo xamante ne nii mooy Guédé Bousso ñu koy def, loolu xëy na mën naa am mu jaaxal ñu baree bari, waaye mën naa bañ a jaaxal ci ñi nga xam ne xam nañ tamit, xam dëkk bi ni muy demee, xam li nga xam ne moom la xusuusiya bi mooy jagleel gi Touba am. Ndaxte yëf yi léeg-léeg di mbir dina am koo xam ne xëy na diine neexu ko wala mbir mi da koo seene mu rëyal ko, waxee ko noo xamante sax bokkul rek lay réalité bi dëgg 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 dëgg. Ndax boo xoolee li fi am ci Guédé, boo bëggoon a xam kañ la commencé am, jàppal ni 1902 ba Serigne Mbacke Bousso nekkee fële ca Al Azhar Ndaam ca Daaru Alimul Xabiir la ko Serigne Touba joxoon ndigal. Ginnaaw ba nga xam ne am na ku defoon lu mel noonee, mooy dafa jàddoonu yoon ci wàllu soxna. Sëñ Touba yebal ko ci sëñ Mbacke Bousso ni ko mu yar ko yarub diine, duma ko ba pare tamit jox ko ndigal ni ko mën nga cee continuer, ku defati lu mel noonu nga taxawee ko, ndax yaa ma yoral islam ji, dénk naa la ko. Ndax moo ne ko yaay imaamul jiil, yaay imaam bi nga xam ne yaay imaamu maas gi. Muy ndigal loo xam ne sëriñ Mbacke nag ku ne xam na diggam ak sëriñ Touba ak fi mu tegoon sëriñ Touba, waaye ku ne xam na diggam ak charia al islamiya. Sëriñ Touba xam ni ku ko man la, mu féetale ko loolu ci wàllu diine, mu nekk ca ba ni mu ñëwee fii Guédé ci 1918 wala 17 bi mu sañcee Guédé, nekk fi di ko fi woyal. Muy képp koo xamante ni nii da nga maanaam séq ak ab jàmbur bu jigéen boo xam ne du sa soxna, da nga nekk koo xamante ni dañ laa war a duma, ñu nga ñëw ñu duma la ci sa coobare nag nga koy ngay ñëwee. Yow yaay ñëwal sa bopp daal ni damaa jàddu yoon, damaa bëgg imaam bi def ma li sariixal islaam yi wax. Su boobaa nag buñ jullee ci jumaay fii ci Guédé den ko yëgle ni buñ jullee timis ba pare wala yu mel noonu, ko am ku ko bëgg a fekkee man ko fekke, daa am ku ñuy yoonal. Su ko defee nag mu toog moom mi ñu duma, moo xam góor la moo xam jigéen la, charte yi islam wax yépp ñu sàmmonteeg moom ci yar bu nga xam ne yar bu oyof lay doon, waaye kii dóor sax du xàcc bu baax, nga xam ne dóor gi symbole la rek, waaye nekkul lu ñuy mbugale nit wala yu mel noonu, waaye diine islam ji moo ko mi ngi mel ni nga ne koor rek, nga xamante ni dina am loo xam ne dana ci mel ni lu nuru lu metti, waaye dafa am lum lay faral. Dóor gi tamit ci boo ko déggee turu dóor da nga yaakaar ni lu garaaw la, fekk du lu metti sax, ndax comme charte yi ko ki jàng xanaa risaala téere yi gën a suufee sax xam na charte yi islam wax ci dóor googu noonu, bañ a mettital gaag, bañ a maanaam bañ a mu nekk lu mel ni day nekk mbugal moo xam ne dañ koy def ni di ko kii, waaye dafa nekk loo xam ne symbolique la rek pour ni islam wane ni kii kat li fii lii la yàlla wax, ndax mbirum jaamu yàlla la. Mbirum jaamu yàlla bu la yàlla nee boo defee nangam nangam ngay def, loolee rek moom ngay def. Mi ngi mel ni ci aj ak yooyu rek, ku da nga ñëw ngay sànni fii ay xeer, da nga ñëw wër lii, da nga ñëw def lii. Jaamu yàlla dafa nekk loo xam ne léeg-léeg dañ ciy génne xel, nga ne yàlla bu la digalee ak jaamu yàlla, yow da ngay ñëw rek defee ko dam la ko waxee rek bi xadi nasar su maanaam ci loolu ngay xool lii nur na lii wala nur na lee. Waaye nag islam tamit sori dàqante wut ak nite, te islam ñëwul ngir mbugal doomu aadama. Kon muy pratique boo xamante ni noonu rek lañ koy def ci oyofal, waaye def ko ci ni ko sariya la waxee, mooy 100 yar yoo xamante ni nii dañ koy dóor ki nga xam ne dafa njaalo.
Wala koo xam dafa naan sàngara ñëw bëgg ñu setal ko, mu ñu dóor ko 50 yar, wala ki nga xamante ni dafa ŋàññi ab julit ñu dóor ko 80 yar, wala mel noonu nga xamante ni islam comme ni ko borom fi téere fiq yi waxee. Su ko defee nag mu jar lu jar a leeral mooy ndigalul sariya loolu Sëriñ Tuubaa di ko fedd li jox ko Sëriñ Mbàkke Bousso 1902 ba léegi ñu ko fi def fi ci Guédé Bousso. Xëy na fit boobu am ci vidéo boobu nga xamante ni xëy na ku romboon doon li ñuy wax xaawi, mooy koo xam ne mbir mi vidéo da koo neex rek comme ni amee ci jamono ju ne, nga xam ne nit day jël caméra am rek di caméra tasanteeg mu caméra ko mu génn, moo jur coow li. Waaye li yàgg dafee am, ñu dëkk Guédé, dëkk ci Touba, dëkk ci dëkk bi, xam li xew, xam nañ ko ba ci moo xam état la, moo xam mën doon muy loo xamante ne nii ñëpp ci d'accord, mooy xukmu la boo xam ne atte la boo xamante ne nii ni Touba amee ak jagleel, Guédé nekk ci biir Touba, nekk dëkk boo xamante ni Sëriñ Touba moo ko jox Sëriñ Mbàkke Bousso mu sanc ko, digal ko mu fi def lu mel nii. Loolu seenewut kenn ca. Li ci gën a ëpp solo, xëy na da nga gis koo xam ne sax day woote droit de l'homme ak yu mel noonu, nit ki dox ñu koy def lii ak yu mel noonu, waaye loolu moom ñun duñu jaaxal, ndax ñi diine moom ku ko bëggut bëggoo ko rek. Ndax nit ki nga xam ne moo ñëw ci coobare boppam daan ni man kat damaa bëgg ñu def ma nangam, ndax damaa am jafe-jafe ci sama xol boo xam ne dafa maa topp, mënumaa nelaw, mënumaa lekk, mënumaa def dara, ndax gis naa ne damaa tooñ Yàlla subhaanahu wa taala, tooñ mbindeef. Ma ñëw nag comme que Yàlla wutal na ma occasion fii ci àddina, gàcceeg fii moo ma gënal gàcceeg fële. Ma ñëw bëgg ñu setal ma ci loolu, ñu enquête ko bam ni maa ko def, moo ko def. Ñu ne ko kon na nga ñëw bi sàngam, boo ñëwee ñu yoonal la. Mu sëgg wala mu toog, ñu duma ko duma yoo xam ne duma comme ni ñu ko waxee 100 yar la yoo xam ne oyof la bu fekkente ni dafa njaaloo yu mel noonu. Te bu fekkente ni da ko def ay yooni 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 yoon, bu ñëwee di tuub si, maanaam benn dóor boobu lañ koy dóor, benn yoon boobu lañ koy dóor, li fekk maanaam defaatu ko ci maanaam suñ ko xasee dóor ba pare, su ko defaatee bu ñëwaat dinañ ko dóoraat. Waaye li ñu bëgg a wax mooy nit mën naa njaaloo ay yoon wala mu def ko ay yooni yoon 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 la, al iyaazu billah, bi mu ñëwee di tuub si benn yoon boobu lañ koy duma, mu daal di jeex ci moom. Lu may nag Yàlla xiit seetaane xiital ko ba mu delluwaat ca. Kon feek defaguñ xadd bi rek, maanaam lu yëf ya bari bari bari, benn dóor lañ koy dóor, maanaam benn yoon lañ koy dóor 100 yar. Su ko defee nag muy symbolique boo xamante ne nii dafay jëmmal islam, waaye dafa jëmmal ni jullit ñi am na ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi gëm seen diine di ko pratiquer ak lu jamono sensé sensé sensé. Xëy na diine moom daqantewut ak xel, ndax ci forme bi ñu koy defee boo ko xamee lenn luy lor doomu aadama nekku ci bi, au contraire sax ki ñu ko defal sax day féex. Fan yi rek ki ñu ko fa mujjee defal, bi ñu ko defee pare dafa jooy, ñu waaye xol bu sedd moo tax mu jooy. Beneen bi mooy ki ñu ko defal pare bi mu jógee amul benn lu mu yëg ci xolam luy wane ni maanaam def am na gàcce wa dara. Ca suturaal gi tamit da ciy am sax, ndax dañ koy bàyyi, nit ñi dañuy toog di xaar ba mu jóg ba dem lu toll 5 minutes ba nga xamante ni ñi fi dëkkoon sax ak ñi fi nekk ci dëkk bi duñ xam kooku kan la. Te ci ëpp sax ñi koy ñëw di ñu leen duma si wala yu mel ne yoonal, dëkkuñu sax biir Guédé, ci gox goxaan yi ca kaw lañ dëkk wala ca yeneen dëkk wala yeneen gox, ñoom ñooy yëg ne Guédé da koy def, ñu ñëw def lu ko fi. Ndax yaakaar naa Sénégal wax nañ ni ñaari gox rek ñoo fi def, mooy Guédé ak Thiénaba. Te loolu lu am solo loo xamante ne nii état xam na ko, nit ñi borom xam-xam yi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ndax luy lor doomu adama nekku ci, nekkul ni benn jamaaxa, benn mbooloo bu làqatu fee ci seen gox rek di def lu leen neex, maanaam wala boog ñu taral diine wala déedéet. Lii atteb diine la boo xam ne aaya bu ma jàng léegi alxuraan moo ko wax. Te yaakaar naa képp bu fekkee alxuraan mooy suñu dustuur, mooy suñu charte bi ñuy doxee, nga def loo xamante Yàlla may na la fi occasion, yaakaar naa ni lu am solo la nga war koo def. Sëñ Mbàkke Bousso bi mu fi nekkee nit fekk na fa ba tàyyi ni ko damaa bëgg nga yoonal ma, mu yoonal ko, def na ko heure bu ne nag, def na ko bëccëg, def na ko ginnaaw tisbaar, def na ko tàkkusaan, def na ko guddi. Loolu héritage boobu nag moom la njaboot gi yor ba léegi, ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa rek dañoo dañu sëkk, ndax ñun ay taalibe lañ. Ci Sëriñ Mbàkke Bousso ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la doon sañ la toppoon. Moo tax ba ni fi doomam yi nga xam ne mooy doom yi fi bàyyi moom Sëriñ Mbàkke Bousso, ñoom Sëriñ Mudu Bousso ak ñu topp ci moom, ñu continuer di ko def ba gisatuñ doom, Sëriñ Mbàkke Bousso gisatuñ doom góor ci kaw suuf, sët yi nga xam ne ñoo nekk ay xalifa ñu continuer ñoom di ko def ba mu egsi ci sëtaat yi nii ñëpp ak taalibe yi ñu mànkoo ci. Boo ñëwee fi ci Guédé Bousso loolu moo fi xew, te mooy lépp loo xam ne sariya loolu nag sariya bi nag yemalewuñ ko foofu kese, waaye Guédé dëkku diine la ak dëkku islaam ak dëkku jàng ak jàngale ak yaraate. Ndax Sëriñ Tuubaa moo woon Sëriñ Mbàkke Bousso ca njaareem ni ko dénk naa la islaam ji, mu ne ko dinaa ko sàmm. Loolu nag ba Sëriñ Tuubaa ni ko xataa takuuna imaamal jiili, yow yaay nekk imaam bi nga xam ne yaay jiite masque, muy mufti bi nga xamante moo yoroon wàllu diine gi fii ci Sénégal, waaye yor ko fii ci Touba, ñëpp nangul ko ko, borom xam-xam yëpp nangul ko ko, mu jàngal ñi nga xamante ni ay kibaaru ulama lañ. Kon dëkk bi daara la, daaray alxuraan la, daaray xam-xam la. Boo génnee léegi li nga gis lépp mooy ay kër yi xam-xam ak kër yi daara ak yoo xamante ni jàkk ak jumaa ak ay jàngukaay. Kon loolu nekkul ni symbolique bi rek, xëy na dafa gën a symboliser, waaye lépp loo xam ne wàllu diine la ci charte yi nga xam ne moom la diine di doxee ca Touba nekk ca biir loolee, Guédé nekk ab xaaj ci Touba.
Loolu moo fi dox, te mooy wormaal gi ak jigéen ñi di muuru, waaye bañ a def lenn loo xamante ne nii dafa dàqonteeg maanaam makaarimul axlaax wala dafa dàqonteeg diine ji, loolu lañ fiy def. Kon daal loolu laa njëkk a jiital. Xam naa Sëriñ Cheikh naa bu ko jot gi mayee dina ñëw wax dara. Kon daal ñu xam ni dóori yoon yi ñuy wax na du lenn lu may atteb islam lu wax islam moo ko teg. Sëriñ Tuubaa feddali ko ci joxaat ndigal Sëriñ Mbàkke Buso 1902 ba léegi mu koy def, ba ñëwee fii Gédé ma 1902 la ko commencé, fa mu njëkkoon dëkk ca fi ñuy wax Lazare ca Mbusoobe. Waaye 1918 jàpp 17 jàpp 18 bi mu tuxusee Gédé tamit nga xam ne fi la mujjee ak dundam, mu continué ko mooy ab dëkkam bi nga xam ne moo fi nekk moo ko njabootam, ñu koy def ba léegi nag ba jëmmi jamono ji ba barki démb rek. Li gën a yéeyee mooy ginnaaw bi coow yi amee sax teewut nit ñaa ngi ñëwal seen bopp ba fii nii sax am na ñuy woote ñoo xam ne ñoo bëgg a ñëw ngir ñu defal leen ko. Te loolu lu am solo ndax nit dafa war a ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon képp ku ciy wax ci xamoo atte bi, xamoo li ñuy wax, na nga ragal suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne lii sa digg lii mbirum diine la. Mbirum diine la loo xamante ne nii ay munazamat xuquqiya mooy ay organisation yoo xam ne nee na dañuy dox ci ay àq ak yu mel noonu. Ci Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama moo gën a xam lan mooy ay àqam, ndax Yàlla moo la gën a bëgg sa bopp. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Yàlla nee na bu leen gaañ seen bopp, bu leen lor seen bopp. Kon lii bu fekkoon sariya islam dafa dénkaane luy lora, kon loolu contradiction lay doon, ndax Yàlla mënut wax ci Alxuraan ni bu leen lor seen bopp ba tax xeeti cigarette ak sàngara ak yooyu yëpp ñu araamal ko ngir bañ mu lor doomu aadama, ba pare wëlbatiku di def doomu aadama lu koy lor. Mënut a nekk. Diine mënut a lor doomu aadama mukk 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 mukk. Diine léppam yusru la ak yombal la, léppam ak samaax la, léppam ak maanaam ak yéen. Su ko defee nag boo nekk ci réew moo xam ne xëy na am na nu mu bindoo, am na ci yenn yoo xam ne xëy na àgguñu ci fa mooy rey ak dagg loxo yu mel noonu, ndax loolu dafa nekk loo xamante xëy na état bi loi bi moom moo ko signé bañ ko, te loolu ñoom ci seen tegginu dañuy tënku ci loi, donte léeg-léeg loi bi du leen neex waaye dañ ciy tënku. Waaye yi nga xam ne mënees cee masla, nga xam ne depuis autorités yi nekk fi xam nañu ñu ngi koy def, ñu mu mel ni luñ d'accord ci biir, mooy duma yi nga xam ne du gaañ kenn, du wàññi kenn dara, waaye ak contraire da lay amal njariñ, ndax da ngay sippiku ci lépp yan bu diis bi nga nekkoon, sa conscience dan la yedd, nga xamante ni nii da ngaa amal loo doon yëg, dafa mel ni set nga ci wicci. Loolu lu am solo loo xamante ne nii occasion la boo xamante ni li ko waral rek mooy nit ñi ñi ngi ñëw ñëw gu baree bari ci seen coobarewu bopp di ko fi def lu si xëy na sàrt islam yi ñu tënku ak suturaal gi ci nekk ak nañ ko defee nga xamante ne nii duñ xam sax kooku kan la ak fu maanaam dañ koy suturaal. Loolu xëy na am na solo, nga xam ne bu ñenn ci kuréel bi tooywee rek mbooloo mu néew rek ñoo xamante ne nii mooy fardu kifaaya bi li Alxuraan ne na taa'ifatun minal mu'miniin, ab kuréel bu ndaw na ko fekke rek. Loolu la ñuy yëre ci jumaa ji, ñenn ci borom xam-xam yi ak kilifa yi fekk ko, ñu defal ko li ñu koy defal, mu jeex tuub, moo xam ni lii moo gën gàcce ak yawmal xiyaam goo xamante dañ koy tee ñëpp di ko gis, ñu ne ko yaa defoon nangam, yaa defoon nangam, waaye man taaba taaballaahu alayhi, ku tuub rek Yàlla jégal ko. Waaw, loolu yomb naa wax, ndax diine la benn, te nee naa diine du lor kenn, te jigéen ak góor la Alxuraan wax, kooku ci mën def ko mën di doon rek, nekkul ne dañuy jàpp jigéen ñi bëgg ko bàyyi góor gi mu raw. Ah kay, góor gi bu ñëwalee boppam ni maa ko def, maa bëggoon ñu setal ma, dañ koy setal comme ni ñu setalee jigéen gi rek. Benn ba mooy waxoon naa la ko léegi, luwaa yi ay nit a ko teg, waaye ki nga xam ne moo bind ki teg luwaa bi nag moo gën a xam nit ki, moo la gën a xam sa bopp, Yàlla moo la gën a jege sa buubu xol, xam na li lay jariñ ak li lay lor. Kon yaakaar naa ni lenn li xëy na ñun en tant que ay jullit dañoo ñàkk a xam suñu bopp rek, waaye nañ xam ni diine Yàlla ji mu teg ak luwaam yi mënta méngoog beneen luwaa, comme ni ko sëñ Cheikh na doon leerale léegi. Xam nga am na yeneen yoo xamante ni luwaa bi préparé na ko ci wàllu héritage, masalan miraas. Boo demoon ci luwaa bi am na nu ñuy miraas ñoom, waaye ci wàllu yu baree baree bari ci atte yi, te teewul jullit bi nekk Sénégal dafa xam na loolu, waaye du ca dem. Bu amee ku mu bëgg a miraas ba dara, da ñëw ci imam bi wala ci borom xam-xam bi ni ko séddaleel ma sama miraas, ci islam laa bëgg séddale ma. Kon xorriya diini ya mooy liberté ci wàllu diine ak ci wàllu sa gëm-gëm. Nit ki nag foog ñu bàyyee la ko nag. Bu fekkee ci laïcité nga nekk tamit yu mel noonu, maanaam laïcité mooy lan? Mooy kenn ku ñu bàyyi ko lam gëm, ba ñu bàyyee ko comme mu pratiquer ko na mu ko gëmee. Bu su gëmoonu xeer sax ñu bàyyi ko mu jaamu xeer woowu mu gëm. Kon loolu am solo. Ki nga xam ne islam la gëm, atteb islam la gëm, mu ni damaa bëgg a ñëw Gédé ngir ñu def ma nangam, setal ma ci nangam, ci nañ ma duma téeméeri yar yoo xamante ni daanaka du ma ko yëg, te ma set ci bàkkaar bi moo ma gënal may woote loo xamante ni du dëgg ci man ngir ay intérêt yu nekk sama ginnaaw naan droit de l'homme ak ay dañoo gaañ jigéen, dañoo buntu xasal jigéen. À contraire, islam moo fekk jigéen ñu suufeel ko loolu, def ko marchandise, di ko donante, di ko jaay, mu ñëw goreel ko, teg ko ca kaw, daal koy génne ci fitna jooju mu nekkoon. Ndax jigéen boo koon benn thème la boo koon jàng ci avant islam, daanaka dañ doon dem nañ bay werante sax naan ndax am na ruu wala amul ruu, ndax nit la wala du nit. Waaye dem nañ ba sax maanaam di ko donnante comme ni ñu donnante marchandise, waaye dem nañ ba nga xamante ni dañ ko suufeel ba def ko sobe soo xamante ni kenn nangu koo jege. Islam bi mu njëkkee nag dindi loolu lépp, lu mu wax ni góor na jigéen, lu mu wax ni góor na jigéen, bu ne jullit bu góor na jullit bu jigéen. Kon loolu islam moom bu dee ji yëkkati jigéen rek, bu bon thème bi dañ cee ñëw ci benn thème, di nga ci gis ay misaal yu baree bari yoo xamante ne nii Dafa jël jigéen teg ko ci fa kawe kawe fa xam tegu fa kenn. Am na fa xam sa léeg-léeg jigéen man la mu ko jox ci àq jox ko fa góor fi de. Kon loolu moom yaakaar naa lu ñu mën a dindi la. Munoo wax rek ne islam day bu ne islam laqad karam naa bani aadama la wax, damaa teral doomu aadama. Su fa ban doomu aadama góor dugg na, jigéen dugg na, mag dugg na, ndaw dugg na. Bakkanu doomu aadama da ko fonk tere ko. Li mu fonk jigéen sax boo gisee mu koy digal muuroog ixtisaam beeg tegginu ko yar googu mooy daf ko jàppee aw jawhar, mooy aw wurus bu gànjaru. Moo tax sax nanguwut sax maanaam jigéen nekk ci yenn yi nga xamante ne nii da koy wàcce. Au contraire, ñi jël jigéen def ko marchandise kay mooy ñi nga xam ni dañoo jël jigéen def ko ca place publicité ba, def ko ci kaw vitrine bi nga xam ne lépp sax lu ñuy jaay bëgg mu jar sax jigéen lañuy jël mu génne awraam di ko wane pour loola jar. Yaakaar naa loolu kuy wax mën ngaa wax ca loola, waaye lii nga xam ne jigéen gu ñëw am ixtisaam ànd ak yar ak teggin ñëw toog ni damaa bëgg ñu defal ma nangam, ñu defal ko ci sutura mu dellu Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko bàkkaar boobu. Yaakaar naa loolu moom képp koo xamante ni yaa ngi xalaat ni ëllëg di nga taxaw ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala, loolu doo ko bañ. Nit nag mën naa nekk koo xamante ni nii daan aman naa wala aslam naa ci fekk nekkul ci xolam dëgg-dëgg wala boog xamul lan mooy charte ya. Waaye kon loo réere rek nekk noonam. Waaye islam ku ko xamoon xam la nekk ca biir ak fi mu teg doomu aadama, lii moom du la jaaxal, da nga ciy kontaan sax, dañ ko war a ndamoo. Ñu ne Sénégal kat am na ca gox boo xamante ne nii nekkate pratique islam bi ñu ngi koy def ba léegi, teg ko ci diine ju sell sell. Kon laïcité fabbiwu leen, waaye mondialisation fabbiwu leen, waaye yu bees yi fabbiwu leen, ndax am ñu ngi conserver seen diine ba léegi di ko pratiquer ci pratique boo xamante ni bu ànd ak nite la. Waaw, li ma doon wax léegi, dóor yi ci islam symbole la, ndax bu ma la waroon li ñuy dóoree ak as mbuum su oyof la sox ni nit ki da ko yor nii suy xàcc sax maanaam poqtaanam du feeñ, day def nii rek nii nii, def rek nii nii. Waaw, léegi nag bu dafa wuute ci kii, bu fekkente ni maanaam dafa njaalo 100 yar lañ koy duma. Bu fekkee dafa naan sàngara comme ni ma ko waxee 50 yar. Bu fekkee dafa maanaam dafa ŋàññi ab jullit wala yooyu dafa 80 yar. Kon yar yi moom dafa wuute, waaye li ci ëpp ci njaalo gi moom bu dee njaalo gi 100 yar lay doon, bu dee naan sàngara 50 yar. Am na yenn tàqale ci nekk, bu dee ka ñuy dóor as gor la wala ab la ñuy wax ku ñuy moom la ak yu mel noonu, loolu borom xam-xam yi fiq ñoo koy tàqale bu ñëwee laaj ko, bu dee loola ñu dóor ñu xaaj jox ko xaaj bi. Waaye jàppal ni 100 yar yi moom mooy njaalo gi rek. Amul mettital, amul dara, du ko yëg sax. Waaw, moom kay day féex bu jógee xam ni lu bari wàcc na ci moom. Waaw, xam nga comme niñ koy waxee léegi, jamono ji moo yàqu-yàqu goo xamante ni lépp looy def sa da ngay def dara sax sa kër am ko taxaw ca fële di la filmer te doo ko yëg. Maanaam loolu jamonoy technologie bu bees bi ñu nekk ak téléphone yeeg yu mel noonu moo ko waral. Ndax fii la nee la 1902 la ko suñu bàgg bi commencé def, suñu bàgg bi sañ ci Guédé 1918 boobu ba léegi daanaka amul menn weer woo xamante ni wala menn at moo xamante ni defuñu ko fi ay yoon, te mosoo koo dégg, mosoo koo gis fenn ci benn média. Kon tey bu fekkee benn film génn na ca ko doon def sax, maanaam ndax xëy na daa romb wala mu mën naa am sax toog na ca jaay waaye lu mel noonu, waaye bokkut ci objectif mbooloo mi wala yu mel noonu ni nañ ko jël li ñu tisaare ko. La chaque année suñ ko gisoon sax dañ ko bàyyi li ngay def. Waaye xëy na téléphone léegi mën na ko yor rek doo xam sax lu muy def, mu gaaw jël li muy jël génne ko. Kon ki ko jël koo xamante ni dafa doon jël nii rek la, waaye kenn digalu ko ni bokkul ci mbooloom, nekkul loo xam dañ ko bëggoon a tisaare wala dara. Waaye fi ne li Yàlla di li ñu naan ruba daratin naafi'a, baraana lor wu jëriñ. Fi ne boo xoolee sax, boo ko xoolee ci benn côté am na njariñ, ndax liñ bëgg a wax ni dañoo siiwal kooka siiwut, xamuñu ko ba léegi, kenn xamewut xar kanamam. Te vidéo bi am na njariñ ci côté nii, am na ñoo xam ne xamuñu ne Guédé dañ fay def lii ba ginnaaw bi ci ba ci barki démb rek am na koo xam ne vidéo bi moo tax mu woote ni dafa bëgg a ñëw ñu yar ko. Ba am ñeen fee nii may wax am ñu woote joo xam ne bëgg nañ ko, te tisaaroo gi vidéo bi tisaaroo moo tax, ndax ñoom loolu mi ngi leen doon travailler ci seen xol te amuñu woon fuñ ko dindee. Te borom xam dañ naan la boo nekkee ci réew moo xam ne xëy na amoo ko la ko atte ci mel noonu, del jégalu Yàlla subhanahu wa taala foo toll, ba pare di saraxe lu bare bare, di def lu baax, ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, lu rafet de mën naa far lu bon. Waaye comme que gis nga fuñ koy defee rek moom occasion nga dem def ko fa balaa ëllëg ñu lay def loo xam ne comme ne gàcceeg fii moo gën gàcceeg fële. Loolu lu am solo la. Waaye ñooñ xam ni kon objectif mbooloo mi moom nekkul ngir tasaare ko, nekkul ngir toroxal doomu aadama, nekkul ngir vidéo di sànni di fenn, déedéet. Loolu lu fi jaar jàll comme ñu amee ci ñëpp rek, ci lépp rek, bépp xew-xew léeg-léeg nit vidéo ko doo ko yëg sax far, noonu dong la demee woon.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Jërëjëf mbokk yi seetaan yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ak ñiy diglu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di leen jégalu bu baax a baax. Daanaka li ma tax lépp sëñ Serif wax na ko ba daanaka xamuñ sax fu ñu tàmbalee, ndax noonu ma ko waxee rek noonu la demee. Xaj na noonu ma ko waxee rek ci yàgg goo xam ne mbir mi yàgg na ko lool, doon loo xam ne sëñ Tuubaa ko njëkk a sàkku radiyallahu taala anhu, te lam doon sàkku moo gënoon a metti. Xaj na Yàlla moo ñu yërëm ba lam doon sàkku jàppandeewul noonu, buñ ko mënoon wax noonu ci zahir.
Ndax bind na ab leetar Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhuma ne ko kooku ma yor, kooku ma yónni leetar bi dafa am soxna, Yàlla nattoo ko mu jote ak kaneen. Léegi te loolu ray ko moo ci war, te loi bi da koy tere fii, booba tubaab yi ñoo fi nekk. Ma doon laaj lu ci sa xalaat, gisuñ leetaru Cheikh Sidiya Baba tontu la. Niki noonu it am na loolu ca ak buur bu ñuy wax Teeñ. Am na buur bu ñuy wax ba tey Teeñ, Teeñ Tanoor, du Tanoor sax, Teeñ moom mooy buuru Bawol rek. Am na bis sëñ bi bëgg a am ko def loolu ba tey, sëñ bi ne après àttee ci rey, ne da koy rey, waaye mag ñi daje ne ko xaj na loi bi, ndax booba it bu fekkee def nga te diine bëggut li ngay def di ko digle wala nga di ko tere muy indi problème yi kopp, te booba rey nit xaj na dana àgg foo xamante ne si njariñ li taxoon ñu bëgg koo def lor ju ci ëpp dana ci judd. Mag ñi ne ko loi tubaab bi fi nekk, wax ak moom, mu ne luy loi tubaab, ñu wax ko ne ko Teeñ mooy chef de canton bi fi nekk, mu ne kon nañ ko fa yóbbu ba xam. Bañ ko fa yóbbee Teeñ na moom attewut atte yooyu noonu. Loolu ñaareel bi la. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana it radiyallahu taala anhu wax na ci Irwaaw Nadim ne bi sëñ bi nekkee Jurbel nee na matal na sart lislaam yëpp, ahkaamu sharia yëpp bi nga koy def ba mu des boobu muy rey, te loi bi da ko nanguwutoon. Kon loolu lépp la gën a jafe ca la tàmbalee woon, la gën a war mooy dagg loxo ak rey. Ba loolu amul nag, lislaam maye na ci sharia li nga mën nga def, li nga mënul nga baax. Loolu moo tax ni ko sëñ Chérif waxe léegi 500 yar yi, loolu tax sëñ Mbàkke Buso, sëñ Tuubaa sant ko ko ngir mu di ko def. Moo tax xañ na sëñ Chérif dana ko leer, xañ na leeral na ko. Waaye fi ne bu njëkk kilifa yi sant Mbàkke, xalifa yi, képp ko am donga bu ko def wala képp ku bokk sa kër ku ko def, Yàlla natoo ko ko, day ñëw fii ñu indi ko fi ñu dóor ko. Waaye comme ni ma ko doon leerale, dóor gi sax nekkul ne ki lay dóor ak ñi lay dóor dañoo amul bàkkaar wala dañoo doon ñoom duñ tooñ wala ay malaaka lañ. Lenn rek moo tax nit ñi di wax ak di coow, mooy wax naa ko sariya lu baree bari bu ko nit defee lislaam ba bàkkaar ba na muy dañee sun borom xaj na jégglu ga ak nañ koy faje daal day doon sa diggante ak sa borom, moo tax ñu bari yéeguñ ko, duñ yëg. Waaye Yàlla daal dogal bii nag diñ koy defee mu ne wala yashhad azabahuma taifatun minal muminin, bii niñ koy saafara am mbooloom jullit dañ koy fekk, looloo tax mu siiw. Ci loolu lañ ko filmé ba yóbbu ko xaj na ak yu demee noonu. Waaw, xaj na wet gi am na wet goo xam ne xaj na ko ci bëggoon wax it mooy comme ni nga ko xamee coow li bari na ci sëñ agsi na ci ONG yeeg yu demee noonu. Waaye am na ñoo xamante ne si sax ñu ngi ciy wax, am ñu dem ba naan maanaam ki doon dóor góor gi dafa taqaloo ak jigéen gi, te loolu wérut. Kii filmé da doon sàcc moo tax leeralu ko ni mu wane dëgg dëgg dëgg. Waaye ñun ñëpp teewoon nañ fa, waaye gis nañ diggante bi taqaloo wuñ bay laalante, ndax loolu boobu ay borom xam-xam kese fa nekk, ba ci xalifa sëñ Mbàkke Buso keroog ma nga teew. Kon loolu ku ne xam na ne luñ gàtt gàtt xam-xam nag bu loolu amoon ñu mën koo saafara. Kon loolu defe naa ne luñ gàtt gàtt xam-xam kon loolu amut. Waaye boo ko dee xool ci vidéo bi loolu ngay foog. Li sëñ Sidi wax lu am solo la, loo xam ne biñ ko defee li coow li bari bari boobaak léegi ñaar ba ñett ñëw nañ fi ba am ñu inscrit waat ne dañ ko bëgg. Defe naa ne kon coow li li muy métti métti day mel ne ne it baax na. Suñ borom wax na ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Nee na mën ngeen a bëgg dara de fekk baaxul ci yéen, mën ngeen a bañ dara fekk moo gën ci yéen. Waaye lii de bañoon nañ ko loolu, film gi kenn bëggu ko, waaye sax moo gën ci lislaam, ndax ñu bëree bari ku ne xam ne ne gis ñëw nañ fi. Am na ñu naan sax nga dem tuub bañ a dikk di weer sa bopp ñi lay filmer moo gënoon. Ñooñu nag li ñu wax buñ ko boo ko déggee da ngay teg ne bi set dañ koy filmer te ku ne xam ne ne demewul noonu, loolu lu rëcc rek la. Te ñooñu di wax loolu yi day mel ne aaya ba kon azanitu wa zani noonu ko sëñ Sërif waxe mënees na ko folli mu bañ a amati. Sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Buso li ñu bari bari xam-xam yoon woowu lañ waxoon te Alxuraan moo leen ko njëkk a wax. Kon xam nañ yoon tuub yëpp, waaye dañoo xam ne bii moom la Yàlla wax moo tax ñu di ko def. Kon ñooñu ni ñuy waxee day mel ne Alxuraan lañ bëgg a folli ñoom seen bopp. Kon loolu it lu mat a xam la. Am na kon comme ni ko sëñ Sërif waxe léegi rek, loo xam ne mi ngi tàmbali 1902 moom ak dëkk bii ñu nekk, ndax boobu sëñ Mbàkke Buso nga fu ñuy wax Mbusoobe di Al Azhar. Waaw, àggul Mbàkke. Boo demee ba Ndaam Daarul Alimil Xabiir am na fu ñu naan Mbusoobe, 4 kilomètres lay tollu digganteem ak Jumaay Tuubaa ji xaj na. Waaw, boo demoon ba Ndaam rek ñoo dend école sëñ Murtala bi, bokkut ak Mbusoobe ga ca Mbàkke. Googu 1902 bi sëñ bi jógee ci géej gi la wax sëñ Mbàkke Buso mu nekk foofu. Kon loolu lépp lu am solo la. Li ci topp it mooy léegi nag ñun mënuñoo bàyyi li sëñ Mbàkke Buso li Alxuraan wax, sëñ Tuubaa fedd li ko jox ko sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso digle ko ñuy def leneen. Kon loolu lu am solo la. Am na ñu naan it ndaw si dañ ko filmer sutura nangam nangam, wala alhamdulillah ndaw si Yàlla def na ku ko xool mënoo xam kan la.
Man mii toog ak yow nee naa la 5 mètres rek, 5 mètres moo dox suñu diggante. Fii may waxee yow xam ma fu mu dëkk, xam ma fu mu dëkk, xam ma kuy baayam, xam ma kuy yaayam. Kon ñi ci réseaux sociaux yi mënuñ koo xam ñoom it. Waaw kay, loolu ci njuumte yi la bokk. Su amoon borom kër duñ ko dóor, ndax ku am borom kër ab àtteem du dóor loolu. Amul borom kër, loolu moo tax xam la. Àndut ak borom kër, bettuñ ko borom këram, waaye moom ci boppam moo ko tànn, du kenn forcé wu ko it. Defe naa ne loolu lu ama am solo la. Kon jëmmi xale bu jigéen bi ci boppam ak kanamam ñun xàmmewuñ ko. Kon waa réseaux sociaux yi mënuñ koo xàmmee. Da ngay gis ku naan waa man lii sutura moo ci waroon, mel ne film gi force la ak dañ koo tay. Ku ne xam na ne sutura san, ana sutura san la ñuy wax tey, te njaaloo ndax gàcce la? Déedéet. Xanaa Touba sax ak fi am baax des na fi ak dëkk yu demee ne yi Touba. Waaye tey boo demee ci fii ville yi da nga gis koo xam ne day am doom di woote ñiy xawaare te fekk doom ji doom yoon. Kon ñi wax naan nañu waroon nañu suturaal ak yu demee noonu, nañ dem ca ñooñee wax leen ñi suturaal seen bopp. Ka def ba noppi kay dem ca marché ba di tàgge boppam, bokkut ak ki daan def ci péncam ak ci jàkkam te kenn daawu ko yëg, far Yàlla dogal tey am ku ko filmé tasaaroo. Loolu it def naa ne lu am am solo la. Da ngay gis koo xam ne xalaat yi mu am af xalaat yi féministe yi la, danaan waaw njaalo moom góor ak jigéen koy defandoo, ana góor ga? Loolu di njuumte lu rëy rëy, ndax ñooñu ana kan moo leen wax ne leen góor ga dóoruñ ko? Soxna si njëkk muy ñëw am na góor guñ dóor te dañoo jàngul lislaam. Ñooñ di wax loolu jànguñ lislaam, ndax lislaam tey bu fekkonte ne dañ ko def jigéen mu tollu diggante ci misaal, jigéen ga kenn du ko ko defagun fii ak demul ba am doom, ndax lislaam daa fonk xale bi ci biiram bañ ko gaañ. Ku leen wax ne leen njëkku ñëw dóor ak góor wala dara. Kon loolu lu am am solo am na ñu koy wax. Waaw, bu fekkee ëmb amut it, ku leen wax gede dañuy forcer dem di jàpp loo xam ne rek képp ku ko def rek ñi dikk caw ba muy bëgg dee. Déedéet, gede defuñ noonu. Bu fekkonte ne jigéen góor a ko séq te jigéen go doo nga dikk tuub si it, moom doo nga la ñuy dóor, ndax forcé wuñ kenn. Kon loolu mat a xam la. Am na ñuy wax sax naan nekkuñ ci état islamique waaye état laïque lañ nekk. Loolu it te ñi koy wax xam nañ ne Touba amut ay baar yu ñuy fecce guddi, amut cigarette ñu di ko def publiquement, amut jigéen ñuy sol lu gàtt. Football sax nga xam ne borom xam-xam lislaam yu bari jàppewuñ ko lu araam sax, tere nañ ko fi, te boo koy def police lay jàpp, te police ñeem fi représenté ak ñi leen yebal état laïque lañ. Loolu lu muy wane Touba dafa am statut spécial. Kon waaw, léegi nag su boobaa ginnaaw statut spécial la, loolu lépp ñu ko fi tere te loi bi terewut sàngara jaay ko, terewut cigarette, terewut dara. Kon koy loolu danañ mën a xam ne am na lu mën a xew biir Touba te gisuñ ko fa neen te nekkuñ ci état laïque. Loolu leer a leer la. Te ñi ko wax ñëpp xuma ay laïque lañ ñoom seen bopp, wala ay démocrate lañ, wala nuñ mën a tudde seen bopp, wala ay droit de l'homme lañ, wala ay féministe lañ. Buñ ko bañalee Touba it, te mënuñ ko ko bañal ndax bu dul officiellement it, mënees naa wax ne nu mu tudd réalité la. Ndax tey bu ñu demoon Vatican, ma ngi ci Italie, gis nañ ne léeg-léegi ñu am seen loi yoo xam ne nekkul ne réew yi Italie yëpp ko am, ndax loolu dañ leen ko may. Monaco tey France ko ëmb, waaye tey dañoo mel ne seen état bopp ci biir loolu day am. Kon loolu amata leeral la ba tey. Léeg-léeg nga gis ko naan la sax waaw ndax ginnaaw ku fi dikk ngeen filmer ko, ëllëg ñeneen danañ dikk, ñeneen ku leen wax ne ñoo ko filmer gi ñoo ko tey, ak ku leen wax nit ñi yëguñ ne filmer gi teyuñ ko, ku leen wax nit ñi xam nañ ne filmer gi daa rëcc. Waaw, da ngay gis ko naan la ndax nit ñi danañ dikkati ginnaaw da ngeen di filmer, waaye ni ko sëñ Serif junjee léegi, boobaak léegi ñetti nit ñëw nañ fi ginnaaw dóor yi. Am na ñeneen ñoo xam ne ndeke sax ñoom mosu ñoo xam ne lii am na Sénégal ba dañoo bindu inscrit yi, dañoo bëgg ku leen ko def. Loolu di geneen kiimaan goo xam ne li ma doon wax léegi ne léeg-léeg am loo xam ne sax bëggoo ko, ndeke Yàlla da caa bëgg a jaar am lu mu ca defal. Kon manees na wax ne xew-xew bi yëpp mooy ñi xamutoon rek ñoo ko dégg, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne l'islam dafa tumurànke ci tàmbali, dana dellu doon lu tumurànke, waaye su boobaa texe ñel nañu tumurànke. Ñëwaat jamono ngi ñëw, képp koo xam ne da ngaa ngëp sa diine na mu ware, da ngay mel ne koo xamante ni si da ngaa ngëp aw xel ak xal. Waaw, li ma ci yokk rek nga xam ne xaj na foofu lay tëjee sax mooy baraana koo xam ne ci sama expérience bi ma ci am gis naa bari na koo xam ne da koy sikkal, bari na ñu koy sikkal lool, fekk Yàlla da leen a nattoo bàkkaar bi te amuñ woyofuk ak reconnaître bàkkaar bii, tuubu bàkkaar bi amuñ woyof gi, amuñ grandeur nangu ko. Loolu nag day tax fu ñu déggee lii, waxuma la fu ñu gisee fu ñu koy pratiquer de, fu ñu ko déggee rek dañ koy sikkal, ñàngal ko, réyal ko. Waxum fu ñu dégg ñuy wax àtte bi rek laa wax de, waxuma la nag buñ gisee ñu di ko def ci réew mi, boobaa seen xol day gën a tàng, dañuy teg ne sax ñoom la ñu gaaruwaale, wala ñoom fu ñu gisee loolu daal seen xol day metti. Kon loolu lépp mu ngi ci, moo tax jullit ñi war koo xam.
Xam ne lii ndigal la loo xamante ne si teyit benn mbokk ci njaboot gi di ku jàmbaar moom ci boppam wax na ne comme daanaka jokkoon ak ay kilifa yu mag ci réew mi, ñoom seen bépp nee nañ ko lii bañ ko yëgee kenn xamul lan la. Te loolu li ma ciy joxe misaal, gis nga daara boo ko amoon dong def fa giri muy ab kaso, léegi tey état bi fekk la fa ne la tëj ko, te ci biir daara la nekk. Lu nekk ci biir, lu nekk ci mpinc ñi di ko defe nag, ñi di ko fa defe nag, état doo fewut noonu. Am na ay renseignements généraux, xam na ko bu baax bu yàgg. Boo gisee dugguñ ci dañ ne alxanuunu laa yaxkumu maa xablahu, loi du àtte la ko jiitu. Lii nag moom ak république bi, nee naa la léegi am na kilifa ne maa ngi doon wax ci beneen télé ne am na kilifa goo xam ne bi mu ko déggee dafay woote ne xamutoon ne loolu mi ngi am ba tey, ndax 1963 la ko gëj a assisté. 1963 wax kilifa gu mag, benn xalifa général ne moo fi yebale woon booba am kuñ ko fi doon def, nee na booba la ko gëj a fekk, xamutoon ne affaire baa ngi am ba tey. Kon république bi ñu wax naan 1960 la, lii magee na ko 60 at daanaka, wala 60 at sex sax yu ca yem. Suñu président bi ànd ak liñ koy wormaal 1962 la judd, kooku nee na 1963 fekk na ko fi ñu di ko fi def. Kon bu luwaa dikkut daal di ne tere naa ko, loolu kenn du ko bàyyi, te luwaa du def loolu, ndax yi ma wax ci Touba jiital ko ba tey. Waaw kay, mu ngoog, lu am solo la, ci loolu laa nekk sax. Maanaam tubaab yi ci boppam 1902 ñoo fi nekk, toogaat nañ lu jege 60 at ñu doog a am indépendance, 60 at yu manqué ñaar. Ànd ak loolu ñoom yëgoon nañ ko te mosuñ koo tere, te booba ñoom ñoo doon noteeg yooyu. Senghor jaar na fi, yëg nañ ko, mosuñ koo tere. Abdou Diouf noonu, Abdoulaye Wade noonu, ba ci Macky Sall noonu. Moo tax man la lépp lu fi waaye mas a def ci sa biir kër lañ lay fekk, état tere la ko. Lu ñu def ci penc xamal ne état yëg na ko bu yàgg. Ci kilifa gu mag moo ko wax benn mbokk ne ko ñooñu dañoo xamut, waaye loolu état bi yëg na ko bu yàgg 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 yàgg. Kon ni sëñ Serif junj rek, ñi ñuy wax ay droits de l'homme, ONG yi, te ñoom daa am ñu ñuy liggéeyal, ñi leen di financer ci biti. Su yi amee dañ leen wan ne leen Touba am na lu fa xew, ña ngi ca doon wax rek, ñun def nañ ca suñ devoir. Te ñooñu sax ñoog Touba jotewuñ ci ay mbir yi, waaye lu jug ci Touba rek ñoom l'islam ci boppam sax en général moom lañ sonal, moom lañ bëgg a sonal sax mënuñ ko, rawatina nag yoonu murid. Am na ci koo xam ne bind na ci wax ju ñaaw, moom moo bindoon Touba ne accident la, jafe-jafe yëpp Touba lay bàyyi ko. Corona bi am na ñoom lu ñu fi yëkk Touba amul. Am na ay élections yi fi amoon ci mbiri parité yi, comme Touba liste bi sëñ Sidi Muxtaar ba mu waxee ne yooyu du fi am, ay góor ak jigéen a yem ci maire yi, buñ falee fii benn jigéen fale, yooyu yëpp am na ñoom lu ñu yëkkut waa Touba amut. Kon loolu du lu yees, yàgg nañ ko fee def bu yàgg yàgg yàgg, yàgg nañ ko fee def lool. Loolu lu ma tax xam la, ñooñu Touba yëkkatiwu leen, maanaam ay droit de l'homme yëkkatiwu leen, waaye Touba leen seene, l'islam leen seene, loolu lu ma tax xam la. Ok, jërëjëf, alhamdulilah.